بسم الإله القادر ربي الرحيم الشاكر خير العباد ناصر الحق بخاق الأكبر. بسم الإله القادر ربي الرحيم الشاكر خير عباد الناصر حق بخاق الأكبر. سيدنا محمد وآله والحمد صلى عليه السمد مع الحديم الأكبر. نويت مدح شيخنا نجل الحديم بشرنا إمام الدين ربنا وهو الإمام الأكبر. شيخ عبد القادر الجليل وهو الحبيب والخليل وهو الإمام والضليل في دين الله الأكبر. Moo ñëw ñëwaale njéggal ak buur Yàlla ngir nu am ëllëg yërmande jam digoon ëllëg ña gëm imaamul akbari. Cheikh Abdul Qadir ay imaam fa Yàlla moo matit imaam fi diinillahi sun imaam indal ilah mooy akbari. Kum jiite ko ko texe na, te ku ko gis yit texe na, ku jëf ci moom it texe na, moo doon imaam jey akbari. Kum jiite ko ku texe na, te ku ko gis yit texe na, ku jëf ci moom it texe na, moo doon imaam jey akbari. Billaahi sëñ bi mooy imaam fa Yàlla tax mu doon imaam fa xayri adnaani imaam xayrul wara al akbari. Xawsu la xutbu lay sariif aarif la baay ba day sariif Abdul Xadimi kay sariif moo am rida al akbari. Aalimun aabidun karim moo fonk qur'aanul karim qawlan wa fi'lan la yarim wallahi moo doon akbari. Ma wax la tuut ci ay mbiram nga xam ni moo am ay ngërëm ca sëñ bu mag ba yor ngërëm jox ko ko moom kay akbari. Bintul xadimi soxna may moo ma ko baaxe woon ni mbay ku baax ka doon boroomi may meloom wa mooy moom akbari. Gis naa sëriñ bi yor meloom te jox ma ngan léppi meloom doonu nu ñaar wenn meloom wa huwal imaamul akbari. Loola nga xewe woon Dakar, lii moo taxoon ganuk Dakar murit yi yépp daa ko xaar sikaab imaamul akbari. Yal na nu Cheikh Bamba gërëm.
Ci moom sëriñ ba am ngërëm, doom yeeg sëtam yi am ngërëm, wal muslimuun al akbari. Sëñ Muntaxa moom sëñ Basiir ak jawriñam ja sëñ Basiir, kantu debaay ba sëñ Basiir, yal nan fi sax bil akbari. May ñaante far taxawlu fii sunub xalifa yàgg fii ak kay loxoom yor baat bi fii najlul imaamil akbari. May ñaante far taxawlu fii sunub xalifa yàgg fii ak kay loxoom yor baat bi fii najlul imaamil akbari. Amiina yéen ñépp ne leen amiina, buur ba boole leen ñoog yéen ngërëm lu mag, amiin barkeb imaamul akbari. Amiina yéen ñépp ne leen amiina, buur ba boole leen ñoog yéen ngërëm lu mag, amiin barkeb imaamul akbari.